Ñaan Yàlla mu sax, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee, ndax bésu mbégte la, bésu cant la, waaye bésu taalibe yi la, ndax ki nga xam ni moo ko sabab muy Cuun, ku ne xam ne yitteem ni ko Jibi waxee, te bu nekkul Maslakul Hudaa, mbooleem kër Cheikh Moussa gi yépp seede nañ yitteem. Loola pour seede ci as lëf, dafa am benn jamono kenn ci kilifa yi di jógee Daaru war fee ñëw ci benn xew-xew. Bi mu ñëwee ba yegg si Dakar, ñu woo Cuun, jotuñu ko. Kooku mu doon wax woowal ma Cuun, jotu ko. Kooku ne ko bàyyil ma woowal la Seydina. Kooku ne ko mukk, woowal ma Cuun rek, Cuun daa am yitte lool, woowal ma Cuun. Kooko def yitte ba woo Cuun ba jot ko, Cuun jëlsi ko, te booba fekk na man la gën a jege. Kon loola am na lu muy tegtal. Kon loola kër Cheikh Moussa gi yépp la ko defal. Li mu yaatu yaatu yëpp fii ba Daaru, lépp lu fi xew ba keroog ñetti fan yi mujj rek, Abiba ngi nii suñu ginnaaw, dinañ ko woolu pour mu def ci lim ci war a def. Lépp lu fay moquette wala muy turbine, ci ay loxoom lay jaar, te loola at mu ne la. Waaye yemul ci taalibe it, waaye ñim dëkkal, ku mës a dëkkal bokk ak yow koñ, xam nga yitteem. Loola nag mooy nit. Loola boo déggee borom mbaax, boo déggee liñ naan ku gis Yàlla, kooku mooy ki gis Yàlla, ndax lu mu xool boromam da cay gis. Yàlla lay jëflanteel te moom lay sàkku ngërëmam, te amul fu mu ko dëkkale. Moo tax li muy def Yàlla la koy defal. Loola nag mu mel ak noonu muy dundee, loolu muy bëgg-bëgg sëñ bi ci mboolem taalibe yi. Taalibe dafay am njëriñ, amal boppam njëriñ, amal ñim dëkkal njëriñ, amal ñim bokkal njëriñ. Koo xam ne kenn bëggut a bokk ak yow, muy ku ñuy séexlu, duñ taxawal dara ba xalaat la ca, kooku mënoo liggéeyal Yàlla te ngërëmam dana la jafe. Ndax loo xam-xam Yàlla, ngërëmal Yàlla yaa ngi koy amee ci biir jaam yi, ndax jaam yi ñooy tool Yàlla. Borom tool bi nag, boo bëggee ngërëmam rek, demal ca tool ya. Loola nag ku la ko gën a xam dàq laa liggéeyal Yàlla, te mu mat a bàyyi xel lool. Ñu ngi nettali ci benn xaddis boo xam ne benn soxna bu mënoon jaamu Yàlla, guddi yi daf koy dëkkee jaamu Yàlla lool, bëccëg gi mu dëkkee koo woor. Bi mu génnee àddina, ñu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soxna sàngam génn àddina, ku mënoon jaamu Yàlla la nag, guddi yi da ko daan jaamu Yàlla, bëccëg yi da ko daan woor, waaye li ko yàq nag mooy fonkul ay dëkkandooram. Yonent bi ne ma nga safara. Kon loolu la ca teg, ma nga safara. Kon nit dafa am lu koy mottali. Li ñu tuddee muy ponki lislaam, du foofa la lislaam tàmbalee, du foofa la lislaam yem, waaye day ponk yi nga xam ne képp kuy woote woo sa bopp ne ak jullit nga, mënoo koo ñàkk bañ a def, moo lay boole ci biir jullit ñi. Waaye loo ko def def nag, te ya nga xam ni nag lay tax ñu nangu ponk ya, lay tax ñu nangu jaamu ya, loola moom ku ko deful sa jaamu gi amul solo. Te loola nag Alxuraan jàngale na ko ba tàyyi, te mooy li ma wax ci soxna si sànq.
Jullil, wooral, waaye boo ca jógee nag, boo amalu nit ñi njëriñ, dëkkee yàq, la nga def moom amul benn solo. Boo ko seetloo sax, ba mu la waxee def ne inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar. Xam nga looloo ko tax a jóg. Dana fekk lu ñaaw, fekk luñ si. Waaye boo ko sëlmalee, loola mu la doon tere nga demaat ca, mel na ni julli woo. Moo tax sëñ bi daan na wax ne ba nga ne asalaamaaleykum ndeyjoor ak càmmoñ, ne julli gi jeex na, nee na boobu julli gi jeexagul, ma ngay door a tàmbali. Ndax la nga doon wax ci biir julli gi yëpp contrat la booy signante ak Yàlla. Loolu nag boo ca jógee da nga koy jëfee. Jëfee googu nag mooy ak taalibe rek. Loola képp la, du leneen. Nitu Yàlla yi dañuy defar jamono, te kuy defar jamono nit ñi ngay defar. Ku defar nit ñi defar nga jamono, ku yàq nit ñi yàq nga jamono. Te kuy defar nit xolam ngay defar, ndax bu xolam jegee li ci des yëpp jag, bu xol bi yàqoo li ci des yëpp dara mënatul baax ci kanamu Yàlla. Lu mu baax baax, lu mu rafet rafet ci kanamu nit ñi, Yàlla mu ci soxla. Moo tax kuy defar jamono defaral nit ñi, waaye kuy defar nit ñi defaral seen xol. Ñoom lii moo doon seen yitte. Te jullit buñ ko waxee loolu la, du leneen. Wax naa ko ba tàyyi ne balaa ngaa julli da ngay doon jullit, balaa ngaa woor da ngay doon jullit, balaa ngaa dem Màkka da ngay doon jullit. Kon jullit moom waroon nañ lijjanti mooy kan ak lu koy def nit. Waaw, jullit waroon nañ laajte kuy jullit ak luy def nit jullit. Kon ci pas-pas la, ci xol la. Su ko defee nag defarub jamono foofu la tàmbalee. Te yonent bi it foofu la jaar ak boromam, jaar feek Jibril, jaar feek saxaaba yi. Li ci des nag mooy liy jëmmal li ci pas-pas bi. Ñu dem ba jamono joo xam ne nit ñi dañ fàtte pas-pas, fàtte seen xol yi, bëgg a njëkkalante ci ay jëf, te àddina rek ko waral ak réere Yàlla. La njëkk ci lislaam moom lañ mujjee, bàyyi ci lu bari. Loola moo waral li yàqu yépp, loola ko yàq. Bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jógee, coow yi fi am yépp boo yeboo ne ci loolu rek la tege, ndax dañuy dem ba fàtte njàngale bi yonent bi jàngale woon, dañ ko fàtte. Te mooy tawhid ak wéetal Yàlla. Te ku la ko gën a dund gën laa dëddu àddina, du xëccoo, du xeex, te du xuloo. Loo ko gën a bëgg rek mu bàyyee la ko, parce que ñooñu àddina taxu leen jóg, àllaaxira leen tax a jóg. Waaye keroog bi tawhid réeree nag, bëgg àddina ñëw, nguur ñëw, daraja ñëw, njëkkalante ñëw, mboolem coow yi ci lii la juddoo. Moo tax bu fa tawhid jógee rek bokkaale Yàlla moo ñëw. Loola nag mooy màgg di màgg di màgg ba tas, lislaam réer. La ca des yépp ci biti rek la. Ñu ngi tabax jàkka, ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi guddal sikkim, waaye xol yi defarul. Boo seetloo Màkka bari na fa, boo seetloo Sénégal gii ñu dëkk tey mu ngi fi fees del, jullit ñee fi ëpp, waaye lislaam paan na. Waaw, lislaamu Sénégal paan na. Ndax li tax mu paan mooy dëgg-dëgg lislaam réere nañ ko. Te it li fi yàqu yëpp jullit ñee koy yàq, te jullit du yàq. Jàng xaddis yonent bi ne la ku gëm Yàlla gëm bés penc na jokk mbokk, mbokk gaa ngi dagg. Ku gëm Yàlla gëm bés penc nay teral dëkkandooram, loolu mu ngi dagg. Ku gëm Yàlla gëm bés penc na bàyyi lii, na bàyyi la, bàyyi leen fen, bàyyi leen naan, bàyyi leen def li, bàyyi leen def laa. Te loolu wax nañ ne ku gëm Yàlla daf ko war a bàyyi. Kon bu fekkee ñu ngi koy def mooy kon gëm Yàlla amul. May waxat ne am na xadis boo xam ne ku nekk war na ci mën a seet boppam ba xool ñun suñu ngëm gi fuñ toll. Bi yonent bi waxee ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Xadis bi ku ne war na ci mën a natt boppam. Yonent bi nee na kenn ci yéen du gëm tant que lim bëggal boppam bëggalu ko moroomam. Loolu nag na ku nekk seet boppam ndax am na wala amul. Kum nekk ci yow de gëm nga, waaye kum nekkul ci yow yonent bi nee na sa ngëm amoo ngëm.
Da nga gis nit ñi, boo ko xoolee nga xam ni bëggante amul, laayante biir amul. Kon boo ko seetee ba ci biir, kon nit ñi gëmul. Kon mooy lislaam réer. Moo tax nag ñi baax te xam Yàlla, la leen tax a jóg yépp mooy defar nit ñi te defar seen pas-pas. Te sëriñ si loolu rek moo leen tax a jóg, amul leneen. Te feeñ na ci Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee, fekk na ñëpp di jàng, fekk na ñëpp di julli, fekk na ñëpp di dem jàkka ja, waaye fekk fi pas-pas yi defaru, fekk fi nit ñi xam Yàlla. Te ku xamul Yàlla mënoo dund tawhiid, mënoo ko am. Ku xamul Yàlla mënoo am tawhiid, te ku amul tawhiid mënoo am ngërëmal Yàlla. Kon yoonu ngërëmal Yàlla loolu rek la. Ñu ñëwaat nag fentaat yoon boobu, xalaat ko, andi yoonu taalibe. Mooy lan? Mooy jublu Yàlla képp ak sàkku ngërëmam. Moo tax mu woy ca bayit ba ne: isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Taalibe buy dem ci Yàlla, nga xam ne ngërëmal Yàlla moo ko tax a jóg, fu mën a jublu rek ngërëmal Yàlla moo koy tax a jóg, leneen taxu ko jóg. Te loola ni mu yaree mag ñi wane na ko. Xoolal ni mu yaree mag ñi, niñ dëddoo àddina, wan ko ginnaaw, soxlawuñ ca dara. Sëñ Tuubaa lañ bëgg, Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, Sëñ Tuubaa lañ moom. Jaral na leen tàggoog àddina ak li ci biiram, waaye nañ jënd ak Sëñ Tuubaa te jege ko rek. Bàyyi lekk yu neex ya, bàyyi mbooloo ya, bàyyi kër yu rafet ya, bàyyi daraja ya, topp Sëñ Tuubaa rek. Ñooña ñooy ñi àllaaxira tax a jóg, ñooña ñooy ñi jëmmi Yàlla ji tax a jóg. Loola ci la sampee yoonu murit. Ba fañ àgg ñu àgg fa, lañ am ñu am ko, nañ mel ñu mel ko. Te bu fekkoon nit ñi noonu la ñuy continuer du dundee, kon tey àddina bi ci jàmm la ñuy ne ak salaam, ñëpp àddina la ñuy dundee. Ndax ku gis sa morom rek sa bopp ngay gis. Ñoom noonu lañ daan dundee, saxaaba yi noonu lañ daan dundee. Waaye demaat na ba réer. Su ko defee nag, taalibe loolu rek la: waxuk taalibe, jëfuk taalibe, pas-pasu taalibe, wax lu baax, def lu baax te fas ko, nekk ci dëgg te di ko wax, te jëm Yàlla rek tax, te doo ci xaar dara it nag. Koo dajeel da nga jàpp ne yow yaa koy jëriñ, soxla woo ci moom dara. Bu fekkee am na ku yoreel ci ñaari njëriñ, yow yaa ko yoreel njëriñ. Bu jaree sukk yaay sukk, bu jaree raam yaay raam. La Yonent bi dënkaane woon saxaaba ba ne ko: sil man qataaka, afu man zalamaka, waxti man xaramaka. Mais lii mooy nit, te lii la Yonent bi bëggoon. Moo tax daf ne li ñuy tuddee jokk mbokk du nga seet si ma, ma delloo la ko, ñu ne ñu ngi jokk mbokk. Déedéet, daf ne jokk mbokk mooy koo xam ne buñ la waree jox, ka la war a jox joxu la, mu téye lam yor, yow nga dem jox ko la nga am yow, te bul seet lam la waroon jox te joxu la ko. Ki la waroon seet si te seet si wu la, nga sol sa daal dem seeti ko. Ki la tooñ nga waroon mën a fayu, nga jéggal ko. Kon lii lu ko gën? Te lii rek ay jullit, te lii rek ay taalibe. Jullit mooy taalibe, taalibe mooy jullit, kenn du leen tàqale. Kon lii la. Yoon woowu nag yombul ak fi jamono toll, waaye nag ku bëgg ngërëmal Yàlla nag danga ca aw. Mooy liñ ñu rëddal ak fi ñu jaarale. Te ngërëm li kenn du ko am ci noflaay, kenn du ko am ci wéttaliku, kenn du ko am ci topp sa bànneexu bakkan. Yàllaa bañ. Moo tax may wax lu bari, kenn du am ngërëmal Yàlla te jooyoo. Da nga toog jooy, da nga wéet, da nga tumuranke, da nga ñàkk. Te boo ca deewul am nga sens. Ngërëmal Yàlla moo ko jar. Ku ko mos a bëgg fii nga jaar. Ñu xool yonent bi, jooy na, wéet na, ñàkk na ay mbokkam, deretam tuuru na, ngërëmal Yàlla rek ko jaroon. Saxaaba yi àndandoo moom toog nañ jooy ba naan matta nasrullahi. Wéet nañ, tumuranke nañ, ñàkk nañ seen mbokk, lu ko jaroon? Ndax mënuñu woon yem ci jullee ko war mu jeex. Sëñ Tuubaa génne nañ ko këram, wéet na, tumuranke, jàng téere bi.
Kon luñ doon wuti? Kon nag ku leen di topp kay te la leen daloon dalu la, kon mooy fañ jaaroon jaaroo fa, am na foo yemale sa bopp. Siraatal mustaqim benn rek la, du ñaar. Moo tax ku wax ne la gaa yu njëkk ña amoon dootuñ ko am rek, yow weddi nga Yàlla bu yàgg yow, te xam nañ ni demoo te xamoo yoon bi. Benn siraatal mustaqim moo am, may Yàlla yëpp ca la ko diggee. Lu ci yonent amoon, lu ci wëllu yu amoon, ku ci góorgóorlu mën nga koo am mbaa nga am lu ko raw, parce que mayuñ ko seen bopp. Yàllaa ko moom te jeexal, te benn yoon rek la, te yoon boobu mu leen dig ñu jaar fa mooy lim ñu sant. Yu mel nii nag moo koy may. Moom nag ki xewle bés bi ci lii la nekk. Nañu njëkk ña jaayante kañ war a jaayanteel, loola ca la ne. Ba ñu ko jibi waxee sànq, la ca fekkoon ñu njëkk ña rek, da nga feebar, dama tunguranke, da nga wéet, da nga ñàkk, danañ dem ba yaakaar ne doo tekki dara. Ñiy dund Yàlla ñëpp, koñ boo dem, dëkk boo dem, foo fekk ñiy dund Yàlla dañ leen di ber. Jàpp nañ ne mënuñ jur société bi, waaye fekk na bëgg Yàllaa ko jar. Waaye bu jamono yàggee rek ñu xam ne ñoo nekk ci dëgg. Kon lii la. Kon nag lii ko dal tey xéewal la. Bëri na lu nit daw fekk na xéewal la. Feebar bi dal na ko lu yàgg, lu ne def na ko ci, waaye feebar boobu tey moo ko may sëñ bi ñëw fi. Waaw, li nit di daw ne soxlawu ko, loola li ngay wut ci Yàlla ca la ne. Moo tax boo ko xamoon doo ko daw, ndax balaa mu laa wóolu ba dénk la mbiram yi, faw nga muñ yen ba taaw ca tànku mbër ya. Lii la, amul leneen. Te yombul ku ñëpp war a seeti mu jóg ñëw seet si la, kon am nga lu rek. Kon nag dañuy ñaan Yàlla mu sàmmal ko pas-pasam, sàmmal ñu suñ pas-pas. Ñaan Yàlla mu dëgëral ay cëram, dëgëral suñ cër. Ñaan Yàlla mu wéral ko te wéral ñu. Ñaan Yàlla mu yombalal ko yoon bi ak sàkkuteefam te yombalal ñu ko. Defal ko it ay waay këram, ndax kër gi tey li muy xat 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 ci saayir ak a yaatu, ndax ñi ko dëkkee tax, ndax seen xol yee yaatu, njëkkee ci seen baay, seen waajur wu jigéen topp ci. Te ki gën a tuuti ci kër gi nii la mel te noonu lay dundee. Fu nit jógee, fu nit jógee ba Saalum ba fu ne, boo ñëwee rek xaj nga fi. Te ñaari néeg la, ñetti néeg la, waaye ku ñëw rek xaj nga fi. Lu mbooloo mi bari bari xaj nañ fi. Bu ñuy départ di dem daaru, ñaari bus la, te ku bëgg a tëdd da nga tëdd. Kon loolu dara la. Loolu nag xol ya la. Te kër gu ne nii la waroon mel, waaye ak a jafe tey. Moo tax danaay faral di wax ne foo toog fu ne, koñ boo toog, kër goo xam ne dañ koy tëj, doo gis ku dugg, doo gis ku génn, booy wut mbokk moom tëb leen, rawatina Dakar. Ndax damaa jàpp ne ku amul mbokk amul Dakar. Ku fi am kër rek am nga mbokk. Bépp kër dëkk, kër goo xam ne ay néegam ñoo ëpp nit ñi, booy jàpp mbokk bu leen jàpp ci Dakar gii, ndax am nañ ay mbokk yu fanaan ci biti. Moo tax xol yi bu yaatuwul, kër yi mënta yaatu. Lu mu yaatu yaatu ci saayir day xat. Loolu nag xolu taalibe bi moo ko mën. Te mooy li ma wax sànq rek, li nga bëggal sa bopp rek ngay bëggal ñëpp. Kon nag loola am na ci kër gi. Yal na sax, yal na yaatu, yal na barkeel. Ñi koy dund it xàkkasa ñoom it Yàlla defal leen teraanga ci saayir ak ci baatin. Dinaay wax lu bari ne ñu ñaan Yàlla mu may ñu ci kër yu yaatu yi ak oto yu rafet yi, ndax buñ ko amul jaamoo ko Yàlla, yëfar jël ko moyee ko Yàlla. Ci jullit la gën a baax, ndax lu baax jullit a ko moom. Waaye buñ ko amee nañ ko jaamoo Yàlla. Buñ ko naree am te buñ ko jaamoo Yàlla, Yàlla buñ ko am. Waaw, luñ ne xéewal la, jullit moom ko war ko jaamoo Yàlla, jaamoo ko Yàlla. Kon lu mu koy doy? Lu ñuy jaamoo Yàlla lu ñuy wut. Kon nag liñ soxla pour jaamoo ko Yàlla te buñ ko amee delloo ko Yàlla, yàlla nañ ko Yàlla tàggatal. La gën a gaaw ci ñu tàggatal mooy ñu sax ci ak njub ak mbaax ak siraatal mustaqim, sax ci ndigal, ndax moo ñu koy may. Ku raw rek dañ laa jàllale te am nañ ku ñu jàllale. Ku raw dañ laa jàllale te am nañ ku ñu jàllale. Kon sax ci ndigal rek a wóor. Kon nag ñu ngi jéggalu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.